Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maa al ulama ashaab saada, samahat shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat naa ak yéen ci seen émission bu ñu tuddee Waxtaani Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Xam ngeen ni bi ñuy tàqalikoo ak yéen, nu ngi woon ak yéen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ñuy door téere bi, dañu ko dooroon daanaka ca cat la. Waaye Seex Sidi Xaaji Malik li mu tënk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp, ëpp na xam-xamu nit ba nga xamante ne génnee ko ak jéem koo waxe dafa yéeme. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu ko ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye Seydi Xaaj Maalik li mu ñu ci wax, tabaarakallaahu, doy na sëkk ab xam-xam, waaye doy na sëkk itam ab njàng. Gis ngeen fi ñu jaar ak moom. Waaye boo delloo ca boppu téere ba, pour nga xam ni Yàlla mooy barkeel mbir, Yàlla mooy barkeel mbir. Dafa tàmbalee ci alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami, mumiddina bi wujudil badri zil qadami. Mu ngoog. Dafa ni alhamdu, cant, lillaahi, ñeel na sunu boroom. Cant nag mooy xamdul qadiimi lil qadiimi minhu lahu. Cantuk sunu boroom subhaanahu mi nga xam ne moom lay sant boppam, muy cant gu bàyyikoo ci moom jëm ci moom. Mu yemoo fi sunu boroom ne laysa ka mislihi shay'un, amul lenn lu mel ni moom ku dul moom. Mooy xamdul qadiimi lil qadiimi, muy xaaji cant yi. Mu ni xamdul qadiimi lil xaadisi, muy cantuk buur bi subhaanahu wa taala gi muy sant jëmale ko ci ki mu sos, muy mbindeef. Minhu li xayrihi, yaani ni'mal abdu innahu awaab. Cant goo xamante nii mi ngi bàyyi ko minhu li xayrihi, jëm ci keneen, wala boo jóge ci keneen jëm ci moom. Comme yonent Yàlla Ayuba, lu ko Yàlla nattu rek, lu nattu gën a rëy rek, mu gën a dellu sant sunu Borom subhaanahu wa taala. Hamdul haadisi lil haadisi mooy ñetteelu cant gi, mooy cant gi mbindeef di sant moroomu mbindeefam. Min xayrihi li xayrihi, mooy jazaakumullahu anna xayran, yal na nu Yàlla fayal yiw. Ak hamdul haadisi lil qadim, ak cant gi nga xam ne ki ñu sos, ki Yàlla sos, mooy ñëw di sant boromam bi ko sos. Min xayrihi lahu, cant gu bàyyikoowul ci moom jëm ca moom, mooy alhamdulillahi zil ijaadi. Alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami, mumiddina bi wujudil badri zil qadami. Summa salaatu wa taslimun yafuqu ala miskin wa ramdin ala il fadli wal qadami. Jënd leen loolu tàndarma. Maam nee na alhamdu yi ma leen wax lépp, Zil ijaadi ñeel na ka nga xam ne nii mooy ki amal lépp lu am, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Cant yépp ci moom la déparé, ci moom la jëm si waat. Cant gu bàyyi ko ci moom jëm ci moom, cant gu bàyyi ko ci lu mu sos jëm ci moom, cant gi ñi ñu sos di santante ci sunu biir jëmaat ci moom. Cant yépp lillaahi ñeel na sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu bàyyi ci xel mu ngoog. Moo tax mu ni su masalaatu topp xéewal wa taslimun ak mucc yafuuq yoo xamante ne ñoom ñaar ñoo ànd bu neex di bonni ala miskin yoo xamante ni salaatu ak taslim ñoo kawe, ñoo kawe miskin gëttug misk wa randin ak gëttug rand. Waa ko way ñaanal mu ne ala zil fadl wal qadami, yal na nekk ca borom tedd nga ga te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa alihi al muhtadiina xiiratil kurama al mutami siiratal muxtéeri wal qadami. Salaatu ak salaam gii muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen xaarana, di leen tollale. Yàlla nekk ci Moustapha julli géeg yëlmande goo xamante ne moo kawe misk ak rand. Wa alihi ak ñoñam ñamu àndaloon. Al muhtadiina way jub ya, ñi nga xam ne ñoo topp wala ba ñi nga xam ñoo doon roy xiiratil kurama tànneefu ku tedd ka. Al mu'tami ña nga xamante ne ñoo roy, ñoo méngoo siiratal muxtaari jikkoy Muhammad mi Yàlla taamu wal xidama ci boroomu jiital ka Yàlla jiital. Gisal ci way wi rek ni mu ci ñaanale ay waa këram, mooy aalihi ak waa këram, almuhtadiina ña nga xam ne ñoo tegu ci yoonum njub, min xiirati almuhtadiina ña nga xamante ne ñoo tegu ci yoonum njub, xiiratul kurama tànneefu ñu tedd ñi. Gis nga ñii waa këram la, waaye saxaaba yi la jublu fii, waa këram ak i saxaabaam moo ñooy ñen maam, mu ne ña nga xamante ne ñoom ñoo tànn ko tedd ki, mooy saxaaba yu baax ya. Nga ni lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ñu nekk ca, lu mu tere ñu bàyyi ka. Al mu'tami ñi nga ñoo méngoo siratal muxtaar yi jikko yi ki Yàlla tànn ki mooy Muhammad sallallahu taala wa sallam, wal qadami moom muxtaar ma nga xam ni mooy boroomu jiital, moom la Yàlla jiital ci ñëpp. Xanaa ñaan gi daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem, mu ni déedéet. Maa arada raadu wal warqaau tunhibu min hadiliha wa jara dam'un min alqalami. Maa arada raadu, salaatu wasalaam gii ma ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal ci waa këram ak i saxaabaam ak tagg gi mu leen ci tagg, Yàlla maa arada raadu li féeg asamaan a ngi dënu. Maa arada raadu li fekk asamaan a ngi dënu, kon mooy giirug dund, ndax asamaan bis bu mu dënu nga dégg nga ñàkku dënu. Wal warqaau te pitaxum picc ma nga xamante ni tunhibu ma ngay sab min hadiliha ca cuujam ba. Tànka pitax a ngi nen di toj di sab di sabal ay doomam wala doom yi di sabal seen yaay ngir woo ko, ñaan gi salaatu wasalaam Yàlla nekk ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Fa la yem déedéet, mu ne wajaraay tamit li feeg mi ngi daw damun xalima, damun rangooñ minal xalima yu bàyyi koo ci pilim. Tànk mit a ngi bind salaatu wasalaam Yàlla nekk ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam. Tànk pitax ma ngay jur nen di tojtal di sab di joxi doomam, Yàlla na salaatu wasalaam nekk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li fekk asamaan a ngi dënu, lii yëpp ay ñaan la yoo xamante ne tawkiit day dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw maam, loo bëgg a wax? Mu ni wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nurihi nuurana bil alami. Wa innahu iz arada allahu nashatana Abana min nuurihi nuurana bil alami. Maam nee na wa innahu, lii mbir tey mbir, is araadallaahu, bi Yàlla nammee, nashatana, sos nu nun, ba mu naree bind nit ak i mbindeef ak lépp lu mu namm, abaana ci la feeñal, abaana ci la bind, min nuurihi, ci leerug boppam, nuura nabil alami, leerug Mustafa sallallahu alayhi wa sallam manu xam. Wax bu réy ngi ni gaa yi. Kon ndekete Yàlla yàgg na fi te nekku fekk kenn, dara nekku fi, du asamaan, du suuf, du géej juróom-ñaar, du garab, du ngelaw, du wenn mbindeef wuy noyyeeg wu noyyiwul, lu dul ya moom dong sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax mu ni lamma araada allahu nashatana qabada qabdatan min nuurihi fa qaala lahu kuuni muhammadan. Bi Yàlla nammee mbindeef yi nekk, dafa tibb ci leeru boppam ni ko nekkal Muhammad, nekkal Muhammad, leer ga nekk Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax leer googu dinañ ci ñëw ca kanam. Nga xam ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wax wa habibu. Yàlla bindul dara, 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 dara ci loxoom lu dul sayyidil mahbubi, sang bi mu sopp, ñun ñu sopp ko te moom mu jëkk koo soppal boppam, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko nekkal Muhammad. Leer googa nag mooy jaamu Yàlla ba Yàlla ni ko dinaa la reconnaître te dinaa la rafetal, rafaatale ay mbindeef ba nga xam ne kontaan naa ci yow. Mu ngoog, loolu lu jare xam la. Ñu ngi ci ñëw léegi. Xoolal xadis yi dañu bari. Jële nañ ci Jaabir ibn Abdullah, mu ne: yaa rasulallah, axbirni an awwali shay'in xalaqahu Allah. Yow mi Yàlla yónni, maa ngi lay laa dóor paxtab Yàlla. Lan la Yàlla jëkk bind? Lan la Yàlla jëkk bind? Lan la Yàlla jëkk bind? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi giñ ci Yàlla ma nga xamante ne sama bakkan mi ngi ci loxoom. Awwalu maxluqin xalaqahu llah nuuru nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla jëkk bind ci mbindeef yi mooy sa leeru yonent bii de wax ak yow, muy man sallallahu alayhi wa sallam mooy wax loolu. Mu ni ko man mu ngoog bind na ko ci tiitarug 10,000 at ak 2. Mu ngoog bind na leer gi ci 10,000 at ak 2. Leer googa dinañ ci ñëw pour wax la ni mu doon sàbbale sunu borom. Mu jëlaat leer googu def ko ci ñeenti xaaj. Bii mu bind ca arsh, bii mu bind ca kursiyu, bii mu bind ca ruuxaani yuuna ya, bii mu bind ca kurébi yuuna ya. Mu ngoog ci tiitar boobu mu bind ci 4000 xaaj yooyu ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko bindee, ba mu ko jaamoo ci 10,000 at ya ak 2. Mu jaari bi nag tiitaru xubbullah, tiitaru bëgg sunu borom, 10,000 at 2, def ci ñeenti xaaj, bind ca xalam muy bind la muy binde ak lawxu ak aljanna ak naaru ci darajey leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa di bind tiitaru taqwallahi, tiitaru ragal Yàlla, jëmmi Yàlla, jëmmi ragal sunu borom subhaanahu wa taala, 10,000 at ak 2, bind ci malaayka yi, jant bi, weer wi ak biddéew yi, asrafil xalq sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Daal di bind tiitaru rajaau rahmaan, yaakaar Yàlla, 10,000 at ak 2, def ko ñeenti xaaj, indi ci xel, al aqlu wal xelmu wal ilmu wal najaaxu wa tawfiq.
Ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam de, bind tiitaru xayaa, muy kersa. 10,000 at ak ñaar, mu ngoog, 10,002, daal ni ko jàkk xool moom leer gi. Leer gi tiit, daldi siit ndox, ñaq tooy xipp, daldi toq 124 000 toqi ndox. Suma nasara mu Yàlla xool ko, nasaratal hay bi, Yàlla xool ko, xool bëtub hayba, grandeur. Yàlla bind ci mu seey ndox mooma, Yàlla bind ci suuf, bind ci asamaan juróom-ñaar, mu taxaw. Sunu boroom daldi ci bind nag ruuxul nabawiyuuna, ruuxu yonent yi mu ñoom yónni yépp, Yàlla bind seen ruux ca leer googu, wal mursaluuna ak ñi mu yónni. Mu ngoog, mu nee ni ko noyyil, mu noyyi, mu bind ca arwaaxul awliyaaw, mu bind ca ruuxu waliyu Yàlla yi, wa shuhadaaw ak ñi nga ñoo nar a martyr, wa tawxiid, bind ca leeru tawxiid, wa ibadullahu saalihiina ak jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoom la, ñoom ñooy ñu sell laña te ci barke leeru Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Mu ngoog, nee na looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala alayhi salaatu wasalaam, daa woon a wax ni: fal arshi wal kursiyu min nuuri, aras ak kursiyu ci sama leer la ko Yàlla bind. Nee na wal kurabiyuuna min nuuri, kurabiyuuna yi nga xamante ni ñoo yenu xamalatul arshi ak ruuxaani yuuna ak ñi nga xamante ni ñoo yore àjjana ya, ñoo Yàlla min nuuri, Yàlla ngi leen bind ci sama leer. Nee na wal malaikatu sabaaw sam, wal malaikatu samaawu saba, ak asamaani juróom-ñaar, malaaka yi nekk ci ñoom, ci sama min nuuri, Yàlla ngi ko bind sama leer. Aljannatu min nuuri, aljana Yàlla ngi ko bind sama leer. Wan naaru min nuuri, safara Yàlla ngi ko bind sama leer. Wa shamsu wal qamaru min nuuri, jant bi ak biddéew yi sama leer la ko Yàlla bind. Wan nujuumu, biddéew yi, wal ilmu min nuuri, wal qudratul ibaadi, ak kattanu jaamu, wal xilmu min nuuri, yépp Yàlla ngi ko bind ci leeru Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ginnaaw moom ba mu bindee Muhammad ci leeru boppam. Wa ruux anbiya, ruux ñi Yàlla yi soloo muy yonente ya, wal mursaluuna ak ña mu yónni, nee na ñoo ñëpp min nuuri, ci sama leer la ñu nekk. Ashuhadaaw, ñiy martyr, wa saalixuuna ak ñu baax ñu Yàlla gërëm, wal awliyaaw ak wàllu Yàlla yi, ñoo ñëpp min nataiji ruuxi, ci sama résultat wu mbind ca la ñu bokk. Walisa Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax waxam bu réy noonu, daan ni:
Uyunul arwaahu min nuuril huda nbajasat, fa innahul jinsu la maadinu sutumi. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil qidami.
Jënd leen loolu tàndarma. Macha Allah. Seydi Hadji Malick nee na: uyuunul arwaaxi wa xalaqa lahu min nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bala ñuy ñëw foofu, Yàlla bind na ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jawhara. Jawhara nag benn genre xol la, wala benn kupp, wala benn kurpañ, wala rëkk. Mu ni ko xaral. Nee na leer gi ni tàcc xar. Sunu borom daal koy xool. Benn xoolin bi ma ko xool, ci la tiit ba seey, di daw, di daw. Loolu te la sunu borom bind géej ya di sabaxal borom. Alquran nee na: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahu tasbihahum.
Amul lenn loo xamante ne nii mi ngi dox lu dul ne mi ngi sàbbaxal borom bi subhaanahu wa taala, waaye yéen du ngeen xam sàbbaxal bi. Moo tax sunu borom moom doo nga xam boppam. Yonent Yàlla Muhammad sallam Yàlla rek moo ko xam. Moo tax yahud yi daawoon nañu sonn ci laaju Jaabiri bi, Abdullah ibnu Jaabir wala Jaabir ibnu Abdullah. Nee na yow Muhammad, ndax doonu melalal sa yàlla ji nga ñuy wax? Sif lana rabbaka, hal huwa xajarun aw xashabun? Fa qaala lahu allahu samad. Moo tax bi ñu naan ko yow Muhammad le tee ñoo wax ñu sa yàlla ji ne mu mel, ndax yàlla ju kenn dul gis nga ni noonu yàlla, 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 ndax yàlla ji xeer la, ndax yàlla ji ab bant la, dénk la, wala ciment la, wala weñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen allahu samad, sama borom bii ma leen di wax mooy ki nga xam ne moom ñépp ci moom la ñu jublu, te moom jubluwul ci kenn, te jubluwul ci kenn. Moo tax su ma nazara jusul axira, maa ngi doon wax léegi ca la yàlla bind asamaan yi, yàlla xoolaat benn xaaj bi, yàlla xoolaat benn xaaj bi, xaaj bu mujj bi, mu xool ko bëtub yërmande. Wa xalaqa arbata ashya'in, mu bindaate ñeenti mbir: al arshu, al kursi, wal lawxu, wal qalam. Yëpp yàlla bind ko ci leer, ci ñaareel leer gi. Sunu borom ni jàkk xalima gi, xalima gi nga xamante ni moom la yàlla bind, mu nga ne moom la jox ndigal muy bind li mu soob. Xalima gi tiit ba ni tàcc xar. Sunu borom ni ko bindal, uktub. Mu ne ko maasa aktubu ya rabbi? Mu ne ko lan lay bind yow sama borom? Mu ne ko bindal laa ilaha illa ana wahdi laa sharika lii fi mulki maa lii abin wala ummin wa anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abdi wa rasuli wa habibi. Xalima gi sunu borom ni ko bindal ni laa ilaha illa ana, amul benn buur bu dul man, wahdi man képp, laa sharika lii, awma benn bokkaale, fii mulki ci sama nguur gi, maa lii abin, awma baay bu ma war a jur war a nekk sama kilifa, wala ummin, bàyyi ko woma ci jigéen ñu war ma wooye ku am yaay, wa anna Muhammad, te seedeel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abdi, sama jaam la, wa rasuli, te maa ko yónni, wa habibi, te sama soppe la. Yàlla moo wax xalima gi ni ko bindal lii. Xalima ga ni tàcc xar di lox 100 at, ñii nee nañu 10,000 at, lu mu ci mën a am daal lox na lox bu yàgg. Ni ko waaw, waaw, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kan? Man de xam naa ni lii nga ma wax ni lépp, ni yow kenn nga ci sa nguur, amuloo bokkaale, amoo baay, amoo yaay, amuloo kenn, loolu moom lu ma wér la man xalima gi. Waaye Muhammad mii nga ma wax moom laa xamul mooy kan. Sunu Borom ni ko yaa xalima ta'addab, yow xalima dama bëgg nga ànd ki teggin te yaru. Wa izzati wa jalaali, lawla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa xalaqtuka wala al arsh wala al kursi wala al ard wala samaayi wala shay. Sunu Borom ni ko yow xalima dama bëgg nga ànd ak teggin ak orma. Muhammad mii ngay laaj xobu xël la ëpp na gémmiñu tef. Dama la bëgg a xam ne bu woon ak moom duma la bind, duma bind arash, duma bind kursi, duma bind asamaan juróom-ñaar, duma bind suuf juróom-ñaar, duma bind dara. Lépp maa ngi ko bind ci darajaam ak turam, muy jant wala shams, jant bi, suuf si, bëccëg, guddi, ajjana, safara, malaayika yi, jinne yi, ñoom ñépp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci leeram laa tibb bind ñooña. Loolu yomb na xam. Boo ko xoolee Senelec, ñiy liggéey ci Senelec bi xam nañ lan mooy poste central. Poste central su bàyyi ko central bu mag ba ñëw ci poste bu mag bi.
Koñ bi yëpp ñu ngi tibbee ci poste bi, ndax poste bi ci la ñuy jële yóbbu ci poto bi, poto bi ci mbedd mi, poto bi ci mbedd mi ci la ñuy xëcc mu dugg ci biir kër gi, mu ñëw ci disjoncteur bi wala compteur bi, ñu jële ci compteur bi yóbbu ci disjoncteur bi, daal nag door wut nag ay, nu mu tuddati, relonge di branché lu tolloo ak lu mën a charger sa portable ak lu tolloo lu mën a taal sa télévision. Waaye soo fi xeeboon tey prise bii, dem branché ko ca poto ba ca buntu kër ga, boo motul sa kër mën na tàkk. Waxuma la nag nga dem na ca poste ba naan yaa nga fay jéem a tibb. Moo tax Yàlla moo dul moroomu lenn. Xam na ci degereem ak moom na mu toll ba nit attanul di gis Yàlla ak bët. Mënul ne. Moom kay problème bi mooy gis lu dul Yàlla mooy problème. Ndax yow fii nga toll di wax ak sax ak li nga toll di déglu rek, yow li ngay làmb Yàlla la, li nga daj Yàlla la, li ngay xool Yàlla la, li nga daj lépp Yàlla la. Laa tudrikul absaar wa huwa yudrik. Bët du tegu ci moom, mais moom mooy tegu ci bët. Lumière bi ngay xool mooy ravitailler sa bët nga mën a gis. Lan moo tax boo cegee amuloon lumière bu mën a xool distance bi nga soxla? Bu dee guddi la, mais su dee bëccëg la, mën nga am lumière bu la mën a jox la nga mën a xàmme fële, xam ne lee nangam la. Waaye bu guddee, su oto taalee làmp, làmp oto bi mooy ravitailler yow sa lumière bët, mu mën a xam ni fee oto la, lii doo daan la. Ndax Yàlla, képp ku koy fontoo da nga ko xamul, waaye bind na loo xamante ni bu taxawee sa kanam nga di nuut. Moom mu ngoog. Bi Yàlla waxee xalima gi ji wax, na xalima gi bég lool ngi turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wii nu ko tudd. Mu ngoog, mu mel ni ku mandi. Sunu Borom ni ko: nuyul Muhammad, yow xalima gi, sallim alayhi, nuyu ko, nuyul ma ko. Xalima gi daal ni: assalaamu aleyka ya Muhammad. Leer gi ne tekk. Sunu Borom ni ko: wa aleyka salaam ayyuhal qalam. Loolu moo tax nuyoo di sunna, waaye delloo nuyoo farata la. Looloo tax delloo nuyoo farata, ndax li ko Yàlla def, te lee aw mbindeef moo ko wax, moo ko def, moo tax mënta nekk farata, Yàlla nekk sunna. Sunu Borom ni ko: bindal li ma nam ma def ak li ma nam ma dogal. Xalima gi di bind, dal ni xeetu Ibrahim ak xeetu Muusa ak xeetu Isa ñépp alayhimu salaam, ku ci topp Yàlla dem aljana, ku ko ci moy mu mbugal la. Xalima gaa daal di bind loolu. Sunu Borom ni tel di ko xool ba yàgg. Bi mu egsee ci yonent Yàlla Muhammad, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war a bind la même chose comme li mu bindal Ibrahima ak Muusa ak Isa ak yooyu. Sunu Borom ni ko: yaa qalamu ta'addab, yow xalima gi tegginul te déglu ma. Mu ne ko: uktub ummatun muznibatun wa rabbun xafur. Bindal ni xeetu Muhammad xeet wu bari bàkkaar te mën a def bàkkaar, waaye am nañu buur bu mën a yërmande, bari yërmande te mën leen a yërëm. Allahu akbar. Kookoy Muhammadun, Ahmadun, Hamidun, Mahmudun, Ahidun, Wahidun, Maahin, Xaashirun, Aaqibun, Taaha, Yaasin, Taahirun, Mutahharun, Tayyibun, Sayyidun, Rasulun, Nabiyun, Rasulu Rahma, Qayyimun, Jaamiun. Kooku mooy sallallahu taala alayhi wa sallam. Kenn melul ni moom. Li mu am kenn moo tax ku koy gam-gamle ak di moroom moroom la moom, di ko di wax ni ku wax ni gën, am na ku gën, juum nga, ñoom ñoo xamul li xew. Bi Yàllay def yonent Yàlla Muhammad sallam nii mu ko def ak yii yëpp mu xamante ne moom la ko rafaatale. Booba ana ñi defee ni Muhammad moroom la sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet, du moroom kenn, du moroom personne ci ñi ma lay wax ni sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Nanu ko boole rek ci ñi Yàlla beral loxo. Ñi Yàlla beral loxo rek nañ ko ca boole. Te xam ni moom bokkul ak kenn ci ji muy wax nii. Ku defe ni sa moroom la itam da ngay daal di juum rek. Moo tax boo dellusee ci biir xilaas bi, sunu boroom Seydi Hajj Maalik nee na: innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nusumi. Innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nusumi. Innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nusumi. Jibi Saw, ñëwal nga aw. Ceerno Jibi. Jibi nag war naa la entraîner nag ci way nag. Jibi nag vraiment war ngaa mën way nag. Ah, comme Mbàkke si la moom wayloo naa ko ba mu may saboté ba far moom tabaarkalla. Wax naa wax ba génn ci, waaye du loolu du la tax a mucc de Mbàkke. Maa ngi lay xaar rek. Incha Allah, maa ngi lay nuyu au passage. Mu ni, innal awalima jamu alam, mboolem awalim yi ci yépp, aaliha ya ca féete kaw, wa saafilaha ak ya ca féete suuf, ñoom ñépp ashiatun ay ceeñeer lañu, talaat yu fenk, min afdali nusumi, ci gën ngaa baaxi nose, ci gën ngaa baax cosaan. Ñoom ñépp ñu ngi bàyyikoo ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu la bëgg a wax. Kon suuf ak asamaan ak kursi ak àjjana ak biddéew yeeg ngelaw yeeg géej yépp ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam leen Yàlla bind. Kañ maam? Mu ni, wa a'lama Allahu haadina nubuwatahu wa kaana Aadama bayna nafsi wa nafsi. Yow mi gam-gam loo Aadama, booba Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla xamal na ko ak nubuwaam ak yonentaam, te booba Aadamaa ngi ci diggante ban ak ndox. Booba Aadama doonagul dara, booba Yàlla roofagul ruux ci moom. Booba Yàlla roofagul ruux ci moom. Mu ngoog, moo tax mu ni, uyuunul arwaax yi, nee na faccug ruux yi, ruux yépp, min nuuril huda, mi ngi bàyyikoo ci leeru njub gi, mooy ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ruux yépp, ruux Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen tëbb, ruux yépp, ruuxam moo leen cautionné, moo leen garanti. Ku lànk ak ku bañ a ci yem. Uyuunul arwaax min nuuril hudan bajasat. Ruux mbindeef yépp ñu ngi bàyyi ko, ñu ngi facce ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa innahu, loolu day gaa yi, al jinsu maadinu sutumi, kooku mooy xeet ak mbell wa gën a riche, wa gën a baax, mooy bokk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp ay sang lañu, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeram moo ñu tëbb, leeram moo ñu garanti. Kon kuy xas nit, maa ngay yàq nit, maa ngay cof nit, xamoo li xew, waaye yaa ngi moom yéen a bokk ku leen garanti. Parce que bu doon leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo nekk. Kon mënoo fee nekk ba am fi alal, mbaa nga am fi pouvoir, mbaa nga am fi dara, dignité boo xamante ne jox nga ko sa bopp ngir sa sant, ngir sa geño, xeebe ko nit nag. Te xamal ni kooku, xamal ni uyuunul arwaax yi, ruux yépp min nuuril hudaan ba jasad. Ruux, sunu ruux yi ñun ñëpp, ruuxu géwél, ruuxu jaam, ruuxu géer, ruuxu tëgg, ruuxu tubaab, ñun ñëpp sunu ruux yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen garanti. Foofu la ñu bokk. Kon bu la nit nee maa la gën, maa la gën maam, maa la gën nangam nangam, xaar ko ca Aadama rek ba xam dina tax na dana la wax meneen maam mu am valeur bu dul Aadama. Baax na daal. Moo tax Maam Alaaji Maalik nee na, wa xalqul axlaaqi baasul anbiyaai li zuhurihi muqaddimatun fa alam wala tanami. Nee na wa xalqul axlaaqi, bind gi Yàlla bind mbindeef yi, Baasul anbiyaa yi ak yónni gi mu yónni yonent yi, muqaddimatun yëgle la, muqaddimatun annonce la. Faalam, na nga xam lii, wala tanamite bu ko bul nelaw. Bind gi Yàlla bind mbindéef yi, darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàllay feeñal, ak jaamu gu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla, jaamu goo xamante ne kenn mosu ko koo jaamu te keneen dootu ko ko jaamu ba abadan. Wala wax lii de ba abadan di te dinañ ci ñëw ca kanam, xëy na bu dul ci épisode bi di deuxième bi. Moo tax mu ni fi aalamil mulki, fi aalamil mulki wal arwaahu taabi'atun lirruuhi wal jismi haza gaayatul karami. Mustafa fi aalamil mulki wal arwaahu taabi'atun lirruuhi wal jismi haza gaayatul karami. Kooku damaa commencé jàpp de. Maa ngoog mu ni fi aalamil mulki, bi ñu demee ci moomeelu ñi ñu moom, mooy li ngay gis nii, li ngay gis nii, wal arwaaxu, ruux yépp, taabiatun, way topp lañu ci ruuxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lir ruuxi, ca ruuxam ga, wal jismi, ak yaram wa. Haasa, mu ne lii gaayatul karami, mooy deytal ngu tedd nga, mooy deytal ngu tedd nga, sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llaha fiha gayra muntahimi. Bi Yàlla bindee leer gi ba leer ga di leer, dafa am 10,000 faculté yoo xamante ni fa la leer ga nekk. Mu ngoog leer gi, wa kaana muxtajiban min qabli fi xujubin, nee na fa qudratun, Yàlla dugal na leer gi ci baxru géej gu ñuy wax qudra, muy faculté boo xamante ne qudra am na 10,000 at ak ñaar. Lan la fa doon wax? Subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi. 10,000 at ak ñaar, sansewul wax, sansewul position. Nu xijaabun, am na beneen kiirtaa boo xam ne minnatun, am na fa 10,000 at ak benn. Subhaana aalimi sirri wal xafi, loolu la fa doon sabbaal. Subhaana aalimi sirri wal xafi, loolu la fa doon sabbaal. Xijaabu isam, dem na fa 10,000 at, lu mu doon sabbaal? Subhaana rafil ala, subhaana rafil ala. Dem ci xijaabu rahma, 9000 at, lu mu fa doon sabbaal? Subhaana raufu rahim, loolu la fa doon sabbaal 10,000. Dem na xijaabu saada, 9000 at, lu mu fa doon sabbaal? Subhaana man huwa daimun wala yazaalu, subhaana huwa man huwa daimun wala yazaalu, la fa nekk nag 9000 at. Xijaabu karaama, mu nekk fa 8000 at. Subhaana alimil xalim, subhaana alimil xalim, moom la doon sabbaal 8000 at. Jóge fa, jóge ci xijaabul manzila, 6000 at. Waa mu ngoog, 7000 at laa bëggoon wax. 7000 at la doon sabbaal subhaana alimil xafi. Bi mu demee ci xijaabu manzila, ci faculté yi nga xamante ne fa la ko Yàlla jaarale, avant dara di am, avant sunu Borom di ko cautionné, am na fa 6000 at. Lan la doon sabbaal Borom bi subhaanahu wa taala? Mooy subhaana malikul azim, subhaana malikul azim, loolu la doon sabbaale foofu sunu Borom subhaanahu wa taala. Xijaabul hidaaya, moom fa 5000 at. Subhaana rabbil arshil azim, subhaana rabbil arshil azim, moom la fa doon sabbaxal. Jóge fa demaat ci beneen faculté, xijaabu nubuwa, 4000 at, subhaanallahi al azim, loolu la fa doon sabbal. Jóge ci xijaabu rifa, 3000 at, lan la fa doon sabbal? Subhaanallahi al malikil quddus, subhaanallahi malikil quddus. Bu jóge fa, jóge ci xijaabu taa al mawla, 2000 at, subhaanallahi al qadimi al azali, subhaanallahi al qadimi al azali la doon sabbaale boroomam. Jóge fa ñëw ci xijaabu shafaa, Am fa 1000 at, muy at mooy faculté bi nga xamante ne moom la mujj def, muy fac science. Daal di dem fa doon sabbal borom bi naan subbuxun quddusun rabbul malaikati war ruux. Loolu la fa doon sabbal ba ne tël génn nag. Sunu borom ni ko jaamu nga ma lu ma kenn musta jaamu, waaye dinaa la rafaatale lu kenn musta am. Ci la Yàlla bind ñëpp, ndax buur bu bëggee nguuram sax day am géwél ak ñu koy way du ko tagg. Yàlla bind nag bindeef yépp yi ma la doon limal lii ca nga xamante ne moom laa tàmbale woon. Waaye mbokk yi, sunu waxtu dafa jeex, moo tax ma bëggoon ñu teg foofu sunu baaraam, incha Allah, ba ëllëg ak jàmm. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi toog léegi, mi ngi nii, incha Allah. Suñu fa jógee ñu jox Serigne Saliou Samb mu ñëw ak yéen ci xamtu, incha Allah. Thierno Djibi Sow moom itam bu guddee dina ñëw ànd ak moom ci gunge koor. Pape Lay Dieye moo nekkoon ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.